Ñoo fi ñëwoon di leen laaj impact bi nga xamante ne tey ko Covid 19 bi def na ko ci yéen, muy coronavirus. Xam naa ne situation yi métti na trop li ngeen di dund nii jamono ji moom, vraiment métti na. Bëggoon la laaj sa impression, sa xalaat quoi.
Waaw, li ñu ci xam daal fi nekk nii moom, ñun li ñu dund fii metti na lool. Dañ daan teel a xëy, mën a teel a am dara. Ñaari nit, ñeenti nit lañ daan yëpp, léegi ñaar la ñuy yeb. Heure wàcc bi dafa teel, bala bu ñu dawee balaa 8 heures ñu gaare oto yi. Dem nañ ba fi ne lañ daan am genn wàllam sax mënuñu ko am. Gasoil sax daanaka ni ak versement mënuñ, versement moom waxuñu ko. Gasoil xëy la ñuy wax xanaa ak dépense, waaye mënuñu am. Rek moom métti na ci ñun trop, vraiment métti moom fu ñu ko takk rek passé na ko fi nekk nii. Am nañu sax dañoo gaari seen oto fi ne dawatuñu ndax mënuñoo am dara. Waaw, léegi nag loolu moo ne loolu ku ñu dimbali woon daal, wax dëgg Yàlla moom dina.
Xanaa loolu waral ngeen yokk paas yi daal.
Waaw, moo tax, parce que ñetti nit, ñaari nit la ñuy yeb, kenn ko def fay 300 muy 600 ba amoo 6 nga yeb ñaari nit ñëw, da ngay romb client yi ñu jaaxle loolu, bëgg oto mais doo leen mën a jël. Waaw, loolu daal noo ñuy dund.
Ngeen wàcc ak couvre-feu bi?
7h30 rek ñu gaare oto yi, 7h30 rek ñu gaare, parce que ñi mew ñoo daw ba heure bi, bu la gars yi jàppee da ngay am problème. Ñun daan nañ daw ba ay 11 heures, minuit, bu ko defee ñuy jóge ci àll beeg yooyu ngay am client yi mën a am dara, mais fi nekk nii du ñu am versement, gasoil la ñuy seew am ak lu ñu def ci suñu biir.
Ban ndimbal ngay woote?
Ah.
Ban la lay wax état bi pour ñu jàppale?
État bi daal ñu jàppale ñu ci maanaam lu ñu mën a def daal bay yokkal ñu mën a yeb lu tane lii, ak itam dimbali ci gasoil bu seer beeg yooyu. Gasoil bi seer na, mënuñoo wàññiwuñ ko te nu ne yeb mënuñ ci am dara.
Ñu ñëwaat fii tey ci terminus 24 bi ak 64 bi, di leen sensibiliser rek, di leen wax li impact yi nga xamante ne Covid 19 laal na ko transport bi en particulier.
Def kàddu rafet
Ki ñu taxawal passager la, usager la aussi, moom quotidiennement day jël fii lay jëlee otoom pour suy liggéey. Ñu laaj ko rek moom nan la dundee Covid 19 ak impact yi nga xamante ne def na ko ci transport bi, ndax moom yëg na ko carrément quoi. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Ñoo ngi leen di fay ku baax ki, ñoo ngi nuyu waa Sénégal yëpp, leen xamal ni maanaam ñoo ngi vivre d'énormes problèmes de transport suñu liggéey ak et tout. Mais loolu yëpp li ko waral, mbir bu amee cause bi ngay jéem a maanaam xool lan la pour sifa safara ko, du lenn loolu le Covid 19. Covid 19 nag loo xam ni la nit maanaam pexeem tuuti na si Yàlla moo ko wàccee. Waaw, li docteur mën a faj nit, il faut mu xam ay limitam. Docteur li mu mën a faj moo ngi koy faj, mais li nga xam ne dogalu suñu borom la, nañ ko delloo suñu borom. Su ko defee maanaam dellu tuub suñu borom génne ko fi. Mais maanaam ab jullit du rëy. Ab jullit du rëy. Maanaam Yàlla faalewul autorité, faalewul dara. Ki ko gën a jege mooy ki ko gën a ragal. Li ñu bëgg mooy na président bi déclaré maanaam ñu ubbi jumaa yi, maanaam booloo tuub Yàlla jëlee ko fi. Mais parce que solution yi ñuy def yëpp ñooy gis ni situation bi day gën a empirer. Waaw, li nit na xam ay limitam. Waaw, ay limitam, nit dafa am ay limite, na xam ay limitam. Waaw, su nit egg na fi mu nekk si limitam, nañ delloo lépp si Yàlla bu jóge fi. Buñ ko deful maanaam affaire bi solution maanaam du am. Waaw, nañ ko delloo si Yàlla, Yàlla moo ko wàccee, nañ ko delloo comme ni mu ko daan wàccee si xeet yu njëkk ya. Dañuy tuub Yàlla jëlee ko fi. Li docteur mën a faj, docteur yaa ngi koy faj, mais li ñu tëlee dañ ko delloo si Yàlla. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Nan la?
Mamadou Sidibé laa tudd.
Sidibé, chauffeur taxi nga.
Sama taximan, waaw.
Yan jamono yi, yan difficulté ngeen jànkuwante jamono bi feebar bi ñëwee ba léegi, ak yan mesure la état bi jël seen kaw, diis na wala diisut?
Waaw, wax dëgg Yàlla moom affaire yi moom diis na diisu tamit, dañuy sant Yàlla rek ndax daana gën a neex comme que jamono bu tollee fii tamit ñëpp dañuy dewal coopération ndax si ñëpp la méttee. Waaw, ndax mun sañoon nag moom mu wàññi ñu tuuti gasoil bi, ndax da ngay liggéey ba ngoon jot pour nga am 10 000 francs sax, boo solee gasoil pour nga am sax 5000 sax day doon problème. Mun sañoon nag mënut a ñàkk mu wàññi gasoil bi, ndax paas bi métti na ci client yi benn, tamit métti na ci chauffeur taxi yi. Waaw, feer bi moom monde entier la. Bu sañoon daal moom tamit mu gën a ñu wàññil carburant bi. Waaw, ñu dem ñu xaw cee gis suñu bopp tuuti, ndax wax dëgg Yàlla tey moom da ngay daw suba ngoon jot doo yor loo dépense sax doo ko yor, te client tamit dañ bëgg a dem mais duñu yor njëgu passe taxi. Nañ bari trop ci arrêt yi, te tataay léegi nangatu ñoo yëpp nombre ay 14 personnes lañ yëpp tamit. Bu ñu sañoon daal état tamit gën cee jàpp ba que population bi di dem ak di ñëw, di mën a dem, di mën a di ñëwaat jàmm, ndax dajaloo bu ñuy dajaloo tamit, ndax dañuy wax naan comme dajaloo bi ci tata yi amul njariñ, mais ni ñuy dajaloo tamit ci arrêt tamit dafa gën a doy waar, ndax ñoo ngi koy bañ ci tata yi ak ci taxi yi, oto yi clients yi dem, mais tamit boo xoolee ci arrêt yi ni muy feesee doy na waar trop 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 trop. Buñ sañoon daal ñu dimbali ñu ci ba clients yi di bañ a dajaloo ci arrêt yi. Waaw, boo xoolee tamit ci boulangerie yi, distance bi ñu wax distance bi amul, boulangerie yaa ngi fees dell, marché yaa ngi fees dell.
Te loolu tamit lépp tamit doy na waar daal. Kay dañuy ñaan Yàlla kay Yàlla dindi fi feebar ci monde entier bi yëpp, mais doy na waar trop daal, waaw.
Waaw, jërëjëf sëñ bi, kàddu rek.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf. Nuyu baax a baax.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Yow chauffeur tata nga wala régulateur nga wala receveur nga?
Man chauffeur tata la.
Chauffeur tata nga. Waaye jamono yi li ngeen dund métti na trop ndax feebar bi laal na leen de ah.
Waaw, vraiment feebar moom laal na ñëpp, wax dëgg Yàlla, ñaan laal na ñëpp te feebar daal Yàlla na ko fi Yàlla jëlee ko fi mboolem jullit. Métti na trop, métti na. Métti waaye mi ngi ko natt ci nun ko suñ biir bopp. Gis nga garage yi ni mu feesee del, client yi nit ñi bëgg nañoo dem. Waaw, oto yi ay 12 personnes la ñuy génnee, boo ko paasee ëpp na. Waaw, da ngay am problème si yoon bi. Kon dèjà métti na te nit ñi bëgg nañoo dem, mënuñoo dem. Te it wax dëgg Yàlla nu mën a xeex feebar ba mu jóge fa tamit man moo nu gënal, wax dëgg Yàlla. Parce que loolu mooy suñu kaaraange, mooy suñu waa wér-gu-yaram ñun ñëpp. Bu noonu def benn personne yëpp, benn personne sax di ñëw, noonu li ñu sant dañ ko def, yëpp benn personne di yóbbu, yëpp benn personne di indi. Waaye wax dëgg Yàlla feebar bu jógee fi man moo ñu gënal loolu lépp. Waaw, gis nga nit ñi ñu ngi fe garage bi ngi fees del, nit ñi bëgg a dem mënuñoo dem, waaw.
Ban sensibilisation ngay defal sa mbokk yi pour feebar bi ngeen fi jóge ak ñi ko jot a yam, ñaan li leen di ñaanal?
Waaw, sensibilisation bi mooy maanaam li nga xam te ni moom ministre wax, muy kaaraangay masque liquide bi ak gants yi sorante tamit am na ci solo daal, am na ci solo ñu gën cee góorgóorlu daal, ñëpp tamit ñu gën cee góorgóorlu. Loolu laa ci am lu ma ci doon wax daal.
Jërëjëf, kàddu yi rafet na.
Waaw, merci beaucoup.